LS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Ku bëgg Omar, ana ñu ko bëgg? Ana Abdou Ndoye, man dinaa la way. Ndoye maa ngi baram, kenn demul bala. Yaa Abdou Ndoye, man dinaa la way. Ndoye maa ngi baram, kenn demul bala. E déggal cafa.
Defar koñ bi. Salaamaaleykum waa koñ bi, ma di leen nuyu ku nekk si turam ak santam, di présenté sama yaay ji toog muy madame Diallo. Xam naa ne maa moom ñoo bokk benn parti ci Idrissa Seck, ndeysaan. Moo tax ba mu la gisee sama xol dafa sedd. Ginnaaw nuyuwaat monsieur le maire Omar Top, ndeysaan, di góoru Matu Maane. Maa ngi Mati Maane ñu dëkk si koñ bi di defar koñ bi. E maam soogi dama la dëkk si koñ bi di defar koñ bi. Sa photo wax boo dëkkee si koñ bi nekk jeune da ngay defar koñ bi. Maa la wax loolu, ndeysaan.
Dañu jël lépp teg ko si loxo muy Xaalis Sarr. Damaa bëgg nga dugalal ma Xaalis Sarr maam Soogi.
Ali Sarr neexu leenam. Ali doxal dox bi dugg si. Hey, doxal dox bi dugg si. Ali doxal dox bi dugg si. Ali Sarr. Laay laay la la. Zeni si zeni. Ali Sarr. Tàccu leen lii. Ali Sarr. E kuma.
Di jiital suñu président Omar Top ak président Abdou Ndoye, suñu yaay madame Diallo ak ñi ngeen àndal ñëpp, ñu ngi leen di dégg. Waa di leen wax nag, ñun la waa mouvement Convergence pour le développement des zones de recasement. Ñun mouvement la, dafa am feuille de route bu ñu am, dafa am lu ñuy demee pour zone de recasement. Ku nekk nag am nga gox bi nga nekk, waaye gox bi nga nekk yaa ko war a teewal, yaa ko war a liggéey. Bu ñëpp a defaree seen gox rek, bu gañee bu neex. Ñun bu ñu xalaatee loolu, ñu daje suñu biir di waxtaan, di wootante, di waxtaan, di daje, di benn bennal, ba am ñu jot a wuyu si ay nit, am ñu des, ndax xëy na des bi nekkul ni bëgguñu, waaye yëgaguñu ni am na lu fi taxaw lu mel nii.
Kii bu ndaw bi.
Léegi nag bu ñu amee ndaje bu mel nii, day baax ñu wax ñun waa mouvement bi lu tax ñu woote, lu tax ñu def mouvement bi. Lu tax ñu def mouvement bu si jiitu mooy dafa am lu ñuy xeex li nga xamante ni ñoo ñëw fekk ko si koñ bi, muy dund si koñ bi, mu naqari waa koñ bi yëpp, mooy insécurité. Koñ bi dafa am insécurité. Kenn mënul jóg 4 heures du matin wala 5 heures du matin naan da ngay liggéey. Suñu yaay pour ñu dem marché day metti. Góor même ñun sax sooy dox sax da ngaa nekk si danger, parce que agression lu nekk moo fi am. Insécurité bi dem na ba si ni ñax yii nii am si koñ bi ak mbalit mi, ay jaan ak yëpp, suñu rakk yi ñoo fi foo ak suñu ay jarbaat, danger la pour ñoom. Insécurité dem na ba si ni oto yi vitesse bu ñuy daw fii dafa bëri, xale yi ñu ngi si danger. Ay xale lañ, fii lañ dëkk, mënuñu ñàkk dox si tali bi, mënuñu ñàkk jéggi tali bi. Oto yi lu ñuy daw dafa bëri, dañ fiy mbëkkatee xale yi lu bëri bëri. Ñu gis loolu insécurité la bu ñuy xeex. Mu amaale ba tey si insécurité bi nii côté inondation. Ñu gis ne inondation dafa sonal zone de recasement, waaye zone de recasement mais ni zone bi nga xamante ni nguur da ko woon di mairie Kër Massar wan ko ginnaaw. Léegi ñun ñu ne bu loolu amee, ñun waa gox bi dañuy xeex, dem wax fu ñu war a waxee, wax bu wax jotee ëllëg kenn du ne waxoo leen woon, kenn du ne jëfoo leen woon. Fii bu tawee kenn du dox. Dañoo soxla ay moto pompe pour bu tawatee ñu mën ko jël ndox mi, évacuer ko, yóbbu ko fu mu war a dem, ba ndox mi bañ a toogati fii nii. Loolu dafa bokk si lu mouvement bi di liggéey, di si dox pour mu nekk. Loolu suñu objectif la. Mu bokkaat suñu beneen objectif. Fii dañoo soxla centre de santé. Fii ku feebarati doo soxla di passe 150 wala 200 dem ba Kër Massar wala feneen dafa faju jee. Loolu dañ koy xeex. Ñun ñu bokkaat si leneen lu ñu bëgg. Bu ñu soxlaatee paracétamol bi nga xam 100 francs lay jar, du ñu paas ñaari 150 wala ñaari 100 francs dem M3 di ko jënd. Fii am pharmacie. Ñun loolu la ñuy xeex. Lu ñuy xeexaat, lampe yii nii bu ñu ko fi installé yàgg na lool, waaye ku tàkk yaa taal sa lampe buntu kër. Dañoo bëgg mu tàkk. Ñun nag loolu soxla nañ doo daan, soxla nañ yooyu yëpp. Suñu yaay booy soxla nañ ay financement. Am na ñi nga xamante ni dañuy dégg financement rek wala ñu dem bindu si financement, waaye du ñu gis dërëm. Dañoo bëgg financement yi dem si yaay booy yi, ñu gis si seen bopp. Ñun daje nañ ak politicien bu nekk, dégg nañ ku ne, mais ñun bu ñu taxawee dañu ne dañu defar suñu mouvement. Mouvement bi nag neutre la, mouvement bi du mouvement politique. Ñun ay jeunes lañ yu dajaloo am lu ñu bëgg. Lu ñu bëgg nag, képp ku bëgg dara da ngay def dara. Ñun bu ñu bëggee dara, yow nga bëgg dara, suñu yaay ji baax ja madame Diallo boole ñu ak yow, Baye Mbaye wax ko, ñu daje ak yow, ñu waxtaan, ñu gis ni peut-être bokk nañ vision, kon ñu collaborer day yomb. Waaye ñun moom dañ lay wax suñu bëgg-bëgg. Leneen li si des mooy am nañ xel, am nañ ay étudiants yu fi nekk. Fii dañoo nekk gox bi nga xamante ni ñu bëri ñu dëkkul si zone de recasement dañoo jàpp ne ñu fi dëkk ñëpp ay undu lañ, ay agresseur lañ, ay dof lañ, ay nitu dara lañ. Fii ay étudiants ñoo fi nekk, ay intellectuels ñoo fi nekk, ay xale yu gëm seen bopp ñoo fi nekk. Fii dafa am beneen xar kanam bu fi am. Dañoo bëgg ñeneen ñu dëkk si yeneen gox yi di ñu xoolee yeneen xar kanam ñu bokkut ak xar kanam bu ñu xoolee waa Mbëbës yëpp. Ñu dañoo bëgg ñu xoolee xar kanam boobu noonu. Te loolu pour mu am nag, ay emploi des jeunes day am, mais saa bu amee ñun duñ ci gis suñu bopp. Zone de recasement moom ñëpp d'accord nañ musul bokk si mairie Kër Massar, parce que ñëpp koo foo dem koo wax mu ne la musuñoo gis maire Kër Massar si zone de recasement. Ñu dañoo bëgg loolu dakk, loolu la ñu bëgg mu dakk. Waaye ñun, comme ni ma la ko doon waxee sànq, Dafa am nu ñuy doxee, am nu ñuy doxalee. Ñun loolu la ñu bëgg. Xam nañ nag luy compétence mairie ak luy nga xam te ne du compétence mairie. Ñun tamit soo ñuy wax, dañuy waxante ak yow kàddu góor, comme ni ñu ko waxante woon ne tënk ko. Ñu ne ñun dañuy def caravane de lancement. Caravane de lancement bi mooy lii, mais tey du meeting, du dara. Campagne sax tijjeegul, pré campagne ngeen nekk di wër. Ñun ñu ne dañ def caravane de lancement, lancer suñu turu mouvement, lancer suñu programme mouvement. Ñu ne ñun programme bi la ñu am. Bépp politicien bi xam te ni gis nañ ni mën nañ koo liggéeyandoo ak yow, ñu jox la loxo, jox la bopp. Ñaar ñoo fi nekk, bëgg nañ nga gañ a Kër Massar, waaye ñun lenn lañ la mën a assuré, mooy ku ñu assuré lu ñu la assuré, ñun ñu assuré la bureau de vote zone de recasement moom da nga koy yóbbu. Beneen bureau de vote moom ñeneen lijjantil la ko, waaye ñun bii moom ñun ñoo la koy lijjantil, teg ko sa loxo. Si kaw ñu déggoo ak yow ni ma ko waxee woon keroog sa kër. Ñun dafa am nu ñu demee, man bëgguma ñun ñuy demee, ñun dañ koy wax suñu mouvement, bëgguñu di demee si programme ñu ñëw rek taxaw di xas benn nit, di xalaat di classe beneen nit. Ñun amuñu problème ak kenn. Ñun problème kuñ ko amal suñu quartier la. Lu ñu bëgg mooy problème bi suñu diggante ak suñu quartier mu sotti. Bu ñu génnatee ñu ñuy xoolee benn bët. Lu ñu bëgg bu ñu génnatee suñuy kër ñu di ko gis si suñuy koñ. Loolu kese mooy suñu problème. Moo tax ñun ñu ne buñ fi nekkee dafa am nu ñuy waxtaanee ak yow. Lu ñu waxtaan, lu ñu soxla woon carrément mooy xam lan mooy programme président Omar Top. Ñu xool est-ce que président Omar Top programme am zone de recasement gis na si boppam, waaw wala déet. Peut-être loolu day jafe. Ñun nag ñu ne nañ proposé ni ñun lii mooy suñu programme mouvement, nii la mouvement bi di doxee, nii la ñu bëgg di àndee. Moo tax ñu ñëw. Bi nga ñëwee nag am na tuuti réeroo suñu biir. Réeroo bi lenn rek moo ko waral, mooy dañoo gëm lenn: boo ñëwee si dëkk, yow nuyoo moo la war, waaye waroo fay. Waa dëkk ba ñoo la war a fay, waa dëkk ba ñoo la war a dalal, ne la boo ñëw si dëkk nii ngay doxee. Loolu moo waroon réeroo bi. Ñun bu ñu organisé, képp ku fi ñëw da ñoo war a déglu, laaj ñun li ngeen def nan la doxee, ñu ne leen nii la, nga ñëw ànd ak ñun si loolu. Ñun du ñu mayante kenn dara parce que ñun dañuy siisu. Siisu moo ñu waral ñu créer suñu mouvement. Ñun dañuy siisu de, ay doomu gor lañ. Ñun ay doomu gor lañ. Lu ñu bëgg jàpp ni loolu mooy dëgg, dañ siy nekk rek. Amul mbindeef bu ñu siy jëlee. Dañuy ànd ak yow te Yàlla tax. Bu ñu demee ba si biir gis na yow lu ñu ànd ak yow dafa toog, dañuy am suñu mat gu mat sëkk ni bàyyi la fa dem ut keneen ku ko mat ñu ànd ak moom. Loolu kese la. Bis boo nag paree pour mat ko, yaa ngi nii, ñu ngi nii, zone de recasement ngi nii, caméra yaa ngi nii, MS Production da koy wane direct. Bis boo paree pour mat ko, nga wax ko fii ñu dégg ko, ñun ñu xar suñu tànk tubéy, yow li nga bëgg fii nga am ko. Waaye boo paree nag ëllëg ñu ne la président Omar Top bi nga taxee zone de recasement, ñun newoon nañ la, yow nga ne ñu nu olof di wax rek, yaa ma newoon ma ne la. Foofu la ñu bëgg a dem ak yow te nekkatoo ma. Soo fa newul, su ma nekkee dinaa la ne kaay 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 waay kaay. Jërëjëf.
Si ñun ak yow yàgg nañoo liggéey, yor caravane Kër Massar di liggéey lu rëy. Kon bu ma la gisee damay kontaan. Monsieur le maire Omar Top, su ma la gisee man tamit sama xol day sedd guy, ndax sama jigéen Mati Mané, sama waaye ngi noonu teg si ginnaaw, muy Mansour Vital. Ndeysaan, maa ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, di wax suñu yaay ju baax, muy suñu yaay Mbayang, muy mouvement ànd defar sa gox. Tàcc leen loolu waay.
Waaw, tàccu leen, waaw, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Na saal bi weex, na saal bi weex, na saal bi weex, na saal bi weex, na saal bu weex, macha Allah, law la ca.
Waaw. Non, xaar mu wax ba pare nga gërëm.
Non, damay kii.
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo.
Maaleykum salaam.
Waaw, man la ñuy wax Mbaye ak Ñang, di door a toxu ci gox bi. Waaye man li ma gis ci gox bi daf maa neex, zone de recasement. Ndax nag ñëw naa fi salaamaaleykum bëgg a fàq dem, ndax man ku ne xam ne ne Géejawaay laa dëkk, Aline Sall laa àndal. Man maay doomu ndeyu Macky Sall. Loolu moom damay présenté sama bopp fii ci dëkk bi. Waaye dama laa wax ne la Baye Mbaye mii bu jëlee Mbaye ak mii teg ko fii, daa bëgg lu defar dëkk bi. Baye Mbaye mii dafa dëkk ci dëkk bi, xam dëkk bi, bëgg a ànd ak ku defar dëkk bi. Kon Omar Top, yow mii ñu fi teg, damaa bëgg nga defar dëkk bi, ndax xam nga li ci dëkk bi dëgg la wala déet? Waaw, ndax ajaratu Mbaye ak Mbaye mii ñu fi teg di jeeg bu baax nag, jeeg bu dawul daayul, faqa saluwul nag, ñeewul benn moromam. Fajar lay xëy, guddi lay wàcc, ñeewul góor. Waaw, ma bëgg nag yéen ñëpp ngeen tàcc Mbaye. Waaw, kii du jeegu Samba Àllar. Lii rek laa amoon lu ma ciy wax. Dëkk ci dëkk bi, xam dëkk bi, mën a defar dëkk bee ko gën.
Waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, ki dëkk ci dëkk bi tey defar dëkk bi la ñu wax.
Salaamaaleykum waa zone de recasement. Salaamaaleykum waa zone de recasement. Salaamaaleykum Omar Gaye wala toog Omar Top, yaa ngi sa mbooloo mi nga àndal di la dalal. Madame Diallo bi nga xam ni tey waa zone de recasement tey bu ñu ñemee moom la, ndax suñu ruq bi ñu nekk yàgg nañ fi torop te nit mësuñu fee fekk. Moo waaxu ba fekk ñu ci suñu biir kër yi. Salaamaaleykum waa zone de recasement. Salaamaaleykum Omar Top, yaa ngi nga àndal, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu suñu waa quartier bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu madame Diallo mi nga xam ne amuñu ku dul moom, bëgguñu ku dul moom, gisuñu ku dul moom, ndax suñu quartier bi yàgg nañ fi, suñu ruq bi te nit mësuñu faa fekk. Jëmm ju tedd ji boole ñoo moom, muy Baye Mbaye, muy Baye Mbaye yëkkati madame Diallo indi ko ci suñu gox bi, ñu fasanteeg moom ay kóllëre, doon ko ñaanal nag li muy mëbët Yàlla dogal ko, waaye Yàlla dogalu ko. Bi ko Yàlla dogalul nag, mu xool ñi ñu tànn ci Kër Massar, Omar Gaye mii doy, Omar Top mii doy ko ci, mu yëkkati waat ko indi ko ci gox bi. Kon du ñu def lu dul lañ defoon ca madame Diallo rek la ñuy continuer feddaleeg moom suñu kóllëre. Di la wax ni li sama doom ji wax rek moo am ci quartier bi. Ñëwoon nga kër Baye Mbaye, waxtaan nañu, wax nañ la suñuy bëgg-bëgg, wax la suñuy gis-gis, wax la suñuy principe, te yaakaar naa ni loolu moo la fi tax a ñëw tey. Ñi ngi rafetlu sa ñëw bu baax. Suñu quartier bi nag, li ma la waxoon rek laa lay wax, ndox moo ci gën a sonal ñun ñu dëkkee boor bi ak courant. Amuñu courant, amuñu ndox. Booy xool ñi fi nekk, li ma la waxoon rek, kenn amu ci loo jàpp lu dul Mbëbës bi lañ yaakaar. Ñu bëgg suñu jeunes yi ak suñu jigéen ñi nga xam ne am nañu ci Yàlla may am xel tuuti, ku leen jàppale ci ñu liggéey, surtout suñu doom yi, ndax xam naa ni seen papa yi seen wàllu wéy na, waaye suñu njaboot gi la ñu am ñun yaay yi, ndax ku dimbali suñuy doom rek ñun nga dimbali. Loolu lañ lay waxaat, di la ñaanaat pharmacie bi ñu la doon wax, poste de santé bi, ndox mi, courant bi, loolu mooy suñu bëgg-bëgg, ak mbënn mi nga xam ne bu ñëwee Kër Massar day fees dell, waxuma la ak zone de recasement. Kontaan nañ ci yow bu baax nag, ndax gor nga, ndax gor bu diggee rek da koy def, te def nga yëfi gor, ndax ñun amuñu ku dul madame Diallo. Ni ma la ko waxee woon, moo ñëw fekk ñu ci suñu ruq bi. Yàgg nañ fi, yàgg nañoo dégg ku ne, waaye ñun moom lañ mës a gis. Ñuy kontaan ci moom, di ànd ak képp ku mu àndal ci Kër Massar. Ànd nañoo ak yow di la ñaanal bu bis baa le 5 janvier, xaw ma le 6 janvier, ñu ànd ak yow dugg ci mairie bi, incha Allah, bu ko Yàlla defee. Merci beaucoup.
Oh, Gaynde Njaay, Gaynde Njaay, Gaynde Njaay, Gaynde Njaay, waaw waaw, basa basa king taj.
Jërëjëf waa mouvement bi. Ah, monsieur le maire, fii xale yi fi dëkk yaa fa suñ de. Dégg nga liñ la wax, nee na ñoom bët yi ñeeni xool di leen tëkkaleeg waa Mbëbës, ñoom duñu waa Mbëbës, waa Mbëbës du ñoom. Te xale bii doon wax, boo ko xoolee nii mu sangoo ba set, nga xam ne du gone Mbëbës. Anamu ana gone gi sangu na ba set, tóoj karawam ba mu kawe lool. Waaw, kon dégg nga liñ la wax ni mu leeree. Nee nañ dañoo bëgg boo taxawee ba jot ci mairie bi, nga jàppale leen seen kemtulaay kattan, ba lépp loo xam ne ñu ngi koy jëggaani ci yeneen quartier mu ñëw ci seen quartier bi. Limal nañ ci lu baree baree bare, te xam naa ne ñi nga dendal jël nañ nopp. Dañuy continuer rek jox Demba mi nga xam ni moom mooy secrétaire général bi, mu daal di ñëw def présentation ci délégation bu am solo bi nga xam ni ñoom la ñu àndal, muy waa Benno Bokk Yaakaar. Bu ñëwee Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar Nord nag, gis ci kanam yi daañu xam ne lii du tey, démb la. Xoolal madame Diallo, madame Diallo ba Idrissa Seck di Idrissa Seck ba tey mi ngi ci wetam. Idrissa Seck ñëw ànd ak Benno, moom mu ñëw nekkaat ci wetam. Newaat du ci yam, day xool Benno bu Kër Massar Nord fa ñu jëm mu jëm fa. Ñu ne ko Benno bu Kër Massar Nord bépp ñu ngi ci ginnaaw président Omar Top, mu ne maa nga fa. Ba mu ne bokk naa ba tey néewul bàyyi naa. Madame Diallo, yàlla na sa jàmm yàgg. Demba, Dama lay jox nga ñëw def présentation ci ñu yanj ñi ñu àndal, ndax nag mënul ñàkk buñ noppee ñu dellu si dugg ci programme bi daal di doxal.
Sama doom, sama taaw, waxal ba mu neex la.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa zone de recasement, asalaamaaleykum waa quartier Samba Dem, asalaamaaleykum ñi nga xamante ne mooy la coalition ADT, asalaamaaleykum waa Parti socialiste, asalaamaaleykum waa PDS, asalaamaaleykum waa Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar Nord ak tamit le département de Kër Massar yëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli si Yonente bi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu bu baax ci dalal bi nga xamante ne dalal ngeen ñu ko fii ci zone bi. Léegi bu ko defee dañuy ñëw ci présentation délégation bi nga xamante ne tey moom moo ànd ak le maire El Hadji Omar Top. Di leen wax ngeen tàcc ko bu baax a baax. El Hadji Omar Top tey moo ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy le coordonnateur du Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar Nord, muy Abdou Ndoye. Sama maman, maman Diallo, madame Diallo je veux dire, ñoo ngi leen nuyu di la ziar bu wér. Gis nañu liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey fii nii ci Kër Massar Nord. Modou, ci délégation bi tey, la présidente des femmes de Benno Bokk Yaakaar Kër Massar Nord, madame Khayta Dieye. Soxna Ngom, borom Parti socialiste bi. Ami Sène, UDSA. Ami Sarr, responsable des femmes depuis unité 11. Su ma nee unité 11 nag, damay ñëw si sunu maman, muy maman Léa, nekk tamit une grande responsable du mouvement MOREC depuis unité 11. Madame Oulay Sy bokk na ci délégation bi nga xamante ne ànd na ak le président Omar Top. Madame Fatou Gueye, madame Fatou Gueye aussi une grande responsable. Germaine Diouf, madame Germaine Diouf aussi. Madame Fatou Dramé, madame Fatou Dramé bokk na ci délégation bi ànd ak le président Omar Top, ak madame Ndeye Diop bokk na ci délégation bi nga xamante ne aussi ànd na ak le maire Omar Top.
Abdou Ndoye lépp Ndoye maama maari maram Ndoye. Abdou Ndoye mii Kër Massar Nord xam nañ ko. Abdou Ndoye mii Kër Massar Sud xam nañ ko. Abdou Ndoye mii département bu Kër Massar xam na ko. Abdou Ndoye mii Benno Bokk Yaakaar xam nañ ko. Abdou Ndoye mii mag ñi xam nañ ko. Abdou Ndoye mii gone yi xam nañ ko. Abdou Ndoye mii jeg ji xam nañ ko. Abdou Ndoye mii jànq ji xam nañ ko. Abdou Ndoye mii dama ne ginaar yi sax xam nañ ko.
Non, fii la moo tax. Asalaamualeykum waa zone de recasement bu Kër Massar Nord. Asalaamualeykum waa quartier Samba Dem. Asalaamualeykum waa quartier Xërëb Kër. Asalaamualeykum waa quartier Taïba 2. Ñu ngi nuyu mbooloo bi yépp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi kilifa yi dëkk yi ma lim sànq, muy quartier yi nga xam ne mooy délégué de quartier yi ak imam yi. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Yàlla na sam sax ci biir quartier gi, waaye ñoom Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi ñu uuf yépp. Waaye di toftal ci nuyoo bi ki ñuy wax l'honorable député maire Moustapha Meng, muy le président du département de Kër Massar qui regroupe six communes, muy Yëmbal Sud mooy seen président, muy Yëmbal Nord mooy seen président, muy Malika, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud ba Jaxaay, moom mooy seen président. Kon ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di ko féliciter ci.
Ci tànneef boobu président Macky Sall defaral ko ngir mu jiite département bu Kër Massar bu bees bii. Loolu nag du chance, mérite la, ndax moom ba muy xeex mbiru département bi depuis 2005 la. Kon loolu yàgg na. Président Macky Sall tamit ba muy ñëw di inaugurer wala di def pose première pierre bu CEM Kër Massar boobu, ñëpp dégg nañ plaidoirie bi nga xam ne honorable def na ko en 2016, waxaat ne Kër Massar jot na mu war a dem ci département. Kon nag kay xeex loolu, boole ko uuf commune boo xam ne 140 quartiers la, boole ko tamit gérer mbooloo mu toll ni plus de 500 000 habitants. Yaakaar naa bu dee benn nit la mu war a gérer loolu yépp, di parvenir di def ay réalisation yoo xam ne ku nekk ci ñun mën na ci teg bët ba fi ñu taxaw nii, nga xam ne ay at ci ginnaaw melu ko woon. Tey def nañ ko pavage tali karo, te yaakaar naa projet la boo xam ne dafa war a dajal mboolem Kër Massar. Tey maa ngi dégg sànq sunu jeune bi di wax ne soxla nañ ay moto pompe yoo xam ne war nañ leen dimbalee ci wàllu mbënn mi. Waaye it loolu mën nañ wax ay mesures secondaires la yi nga xam ne mesure d'urgence bi jàmpoon mooy la canalisation intégrale de Kër Massar, te loolu c'est une première grande réussite que l'honorable député maire Moustapha Mbengue a déjà réalisé ici à Kër Massar. Kon nag bu ñuy toog di wax ay réalisation du fi jeex, te bi ci gën a jege te ngeen am lu kenn amul mooy le commissariat de Kër Massar bi nga xam ne def nañ ko fii ci Kër Massar Nord bi, jege leen ba bëgg a dee, nga xam ne inauguration rek lay laaj. Ministre de l'Intérieur moo fii ñëw ànd seeg responsable yi ñu inauguré leen ko. Bu boobaa problème insécurité, yaakaar naa yéen a koy njëkk tàggatoo, te yéen gën a am zone bi nga xam ne mooy ëpp sécurité ci Kër Massar. Loolu aussi bokk na ci, te li ñuy teg bët la. Li ma fi wax yépp du ay waxu politique politicienne, waaye wax la yoo xam ne ku ci génn ku nekk xoolal sa bopp di nga gis xam ne li ñuy wax dëgg la. Waaye nag ñu ngi toftal ci nuyoo bi, gannaaw ba ñuy waxee ci mbiru maire, ki nga xam ne mooy le futur maire de la commune de Kër Massar Nord, muy le président monsieur le maire Omar Top, muy jàmbaar di tamit gor, di ko bëgg Kër Massar, ndax ba mu dalee yëkkati alalam, fob jotam, fob ay connaissance am di ko mettre à la disposition de la population de Kër Massar. Loolu def na presque 6 at ak li ko topp, te ñëpp xamee nañ ko mu nekk koo xam ne il était très proche de la population. Saa su nekk muy dem ci zone yi di dajanteeg femmes yi, di dajanteeg jeunes yi, di jëflanteeg ñoom lu baax, te boobu kenn jàppalewu ko ci 20. Te yaakaar naa ku mel noonu tey bu taxawee war a yóotu commune bu Kër Massar Nord, moom it mérite la. Te it mu am ci déggoo bu rafet ci digganteem ak l'honorable député maire Moustapha Mbengue mi war a gérer département bi. Ku ne xam ne boo waree gérer département, les plus grandes infrastructures que devront abriter le département, yow yaa koy gérer. Te nag loolu dafay firndeel ne na Pikine meloon ak le maire Abdoulaye Timbo mi nga xam ne l'ensemble des grandes infrastructures Pikine Est, Pikine Ouest ba mu dëkkoon fa la ko daan yóbbu. Kon tey jii bu Moustapha toogee foofu fel lool ak naataangoom toog fii ci nord bi, infrastructure yu bari mën na yomb pour que le maire Omar Top mën ko réaliser tamit fii ci Kër Massar Nord. Kon nag loolu yëpp baax na ñu xam ko, waaye di nuy waa délégation Benno Bokk Yaakaar bi yëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, duma lim, waaye bu ñu fekk see ki nga xam ne mooy madame Diallo di coordinatrice réew mi, feelu ak ay responsable am, jël nuyoo bi teg ko ci moom, yaakaar naa mun na ko jàllale ci ñëpp. Di nuyu jigéen ñi zone de recasement bi yëpp, di wax président Omar Top, jigéen ñi sas nañ la, nañ leen taxawu sa kéemtalaay kàttan Ngir sa diggante ak ñoom muy gën a ratax, di gën a neex, te lépp luy aajo financement ak formation des femmes nga mën leen ko assurer. Waaye suñu jeunes yi taxaw sànq doon wax waxu formation, doon wax waxu éducation ak emploi, yaakaar naa loolu am nañ ci seen biir ku mel ni Baye Mbaye miy toog te lëkkaloo ak président Omar Top. Fii ak muy ànd ak moom jëm ci mairie ba, jeunes yi nekk fii yëpp dinañ am ku leen waxal, dinañ am ku leen taxaw, dinañ am ku leen jàppale ba quota bu war a génn ci mairie bi ak éducation bu fa war a am ci ay bourse, moom mu mën ci am cër bu baax, indil leen ko yéen waa zone de recasement. Bu ko defee jeunesse bi mën ci bénéficier wu. Loolu aussi ay mbir la, waaye damay gàttal wax ji. Li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Bëgg nañ wax lu bari lu am njariñ, waaye li ci des dañuy bàyyi ñi nga xam ne mooy les autres responsables yi ñu àndal, liñ ci mën a yokk tamit ñu yokk ko ci. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, kontaan nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Ah, ñu tàccu Abdou Ndoye. Ma ni waxum gëléem xajul ci pantre.
Di nuyu waa quartier bi, di nuyu kilifa aada yi ak kilifa diine yi, di nuyu képp kuy yeewoo fii ci zone de recasement, di wax ne suñu xol sedd na lool ci yéen, di wax ne mention spéciale sama doom Baye Mbaye, ndaxte saa su nekk daf ma naan: "Madame, nañ dem rek, sa gëlëm màgg na." Man maa la ne nañ dem rek. Te Mbaye Mbaye doon na kenn ci man koo xamante ne lépp lu may def rek dinaa si diisoo ak moom. Muy xale nag, dañuy wax téléphone bi ay heure ci guddi, di échanger, di waxtaan ci lu bare. Kon nag bu ñu demee di wut, ma ñëwoon fii zone de recasement ñaari yoon, Baye Mbaye dugal ma fi, ma ànd ak moom ci soxna groupement soxna yu jekk yi, seen président di Mbayang Kébé. Ñu ñëw fii, ma ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñu waxtaan ba ñu jël seen groupement jigéen ñi tuddee ma ko. Ah, booba léegi nag ñu doon wut nag li nga xamante ne moom mooy récépissé buy dem élection locale. Yàlla dogal récépissé bi dem tàbbi si yeneen loxo, ñu nangu ndogal, gëm li nga xamante ne Yàlla li mu dogal kenn mënu ci dara. Ah, suñu càmmiñ bi di Omar Top tàllal ñu loxo. Avant loolu nag, Yàlla dogal aussi récépissé bi tàbbi si ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Moustapha Mbengue. Moustapha Mbengue doon ki nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar, coordonnateur Benno Bokk Yaakaar. Mu war a jiite li nga xam ne moom mooy département Kër Massar, 46e département ci Sénégal. Mu doon lu ama am solo ci Kër Massar. Ñu war a nag toog def njàngat. Kër Massar dafay gox boo xamante dafa rëy, 125 quartiers la woon. Ñu xaaj département bi, defal ñu ko 6 communes, muy commune nord bi nga xam ne ñun fa la ñu féete, mu am 86 quartiers. Muy commune sud nga xamante ne trois fois lañ ko def, muy 45 quartiers. Mu nekk Yëmbal nord, Yëmbal sud, Malika ak Jaxaay. Moustapha Mbengue war a jiite loolu yëpp, nekk seen président conseil départemental. Ñun ñii ñu bokk ci conseil yi nga xamante ne tànn nañ ñu, man ma nekk huitième position, Mariama Kamara boobu ngeen di gis man mii la. Kon tey double casquette laa fi taxawee, ñaari casquette. Dañuy xeex pour Moustapha Mbengue am département, ñun ñii ñu nekk ay conseillers, ñu am ay ndomb tànk yi ñu fa am pour liggéey gox bi. Ñuy xeex pour Omar Top mii toog, monsieur le maire Omar Top nekk maire Kër Massar Nord, ñu ànd ak moom ci liggéey. Kon ñaari casquette lañ fi taxawee. Ñu bëgg nag ngeen bàyyi xel si loolu, parce que vote bi ñaari vote lay doon. Da ngeen di voter conseil départemental, voter maire. Ñu bëgg nag ñëpp bàyyi xel ci loolu, parce que tey mun nga gis nit nga naan diw duma ko votel parce que defu fi dara. Waaye defu fi dara boobu mooy da ngeen xamul li nga xamante ne moom mooy réalisation ci gox. Te.
Te loolu foog naa, monsieur le maire Abdou Ndoye, loolu il faut ñu siy dellu si waat saa yu ñuy dem ci sañuy rencontre yi, ñu am li nga xamante ne suñu loxo moom mooy réalisation yi nga xam ne Moustapha Mbengue moom la def fii ci gox, parce que sinon suñu liggéey dina métti, parce que da ngay gis koo xam ne xamul comprendre lu bare. Soo nee di ñu ne ah, kooku def fi dara, maire la nangam, alors que li mu fi def benn maire def ko ci Sénégal. Loolu il faut que ñu siy waxtaan, di si ubbi xel yi, di si waxtaan, di si def ay njàngat, di si def ay waxtaan yoo xamante ne suñu liggéey dina mën a yomb bu ko nit ñi comprendre, te fu ñu jëm dina mën a yomb si ñun. May wax ne tey Mbayang, yow kontaan naa lool ci sa teewaay fii. Xëj na yëf yi gaaw na gaaw goo xamante ne am na loo xam ne doxuñu ko ba mu gën a liis, mu gën a yombal liggéey bi. Parce que bi ma nekkee Ziguinchor laa woo Baye Mbaye ne ko boole naa la ak monsieur le maire Omar Top, moom ak xërëm mu liggéey liggéey bu toll nii, ñu koy féliciter de passage. Wax dëgg Yàlla, Baye Mbaye, félicitation. Lii nga def nii cuune mënu ko, li nga def nii cuune mënu ko. Ci quelques jours rek nga mobiliser lu toll nii, vraiment ñu ngi lay féliciter, di la remercier, di xam ne engagement rek moom moo waral lii tey. Ndey Diop, maa ngi lay fay, maa ngi lay encourager yow tamit. Moom it bu ma ko boolee ak monsieur le maire, ci ay fan yu néew, ci ay 3 fan la groupé, dajale ay mbootaayam, invité monsieur le maire mu dem. Wax dëgg Yàlla, mu doon loo xam ne lu ama am solo la, parce que nag ñëpp a ngi koy xëccoo nag, duma leen ko nëbb. Day jàmbaar boo xamante ne fa mu nekk, ku mu newul dugg si doo dugg ci quartier boobu. Te ñun ànd nañ présidentielle, xam nañ li ñu am ci unité 14 bi, donte ci opposition lañ nekkoon. Ma leen di wax ne monsieur le maire, jàppal leen ma ñii. Gis nga jigéen ñi, boo leen jàppee, yaakaar naa avant midi di ngeen dégg wiiw département, wiiw monsieur le maire Kër Massar, ndaxte ay jàmbaar lañ yoo xam ne lu ñu la wax loolu la ñuy def, loolee lu ñu waxante ak yow si loolu la ñuy nekk. Man awma dara, sama jëmm ji yeemu ji, waaye fu ma bu ma leen nee allo, ñu ne ma fi ñu bayoon na ñu nga foofu, demuñu fenn, yow la ñuy déglu. Te loolu dafa jafe si jamono ji, parce que xaalis bi dafa yàq àddina. Gis nga, xaalis dafa yàq àddina, te nit ñaa ngi dugg di naxee nit ñi ay dërëm. Te loolu tey bu ñu ko lekkee, bu jeexee rek, li si des moom ñun ñoo koy wéetoo. Insécurité bi wax nañ ko fii, te dëgg la, insécurité bi Kër Massar yëpp la wër. Du insécurité bi du fii rek de, du Mbëbës taxul, Kër Massar yëpp la wër. Ñun fu ñu dëkk, insécurité bi foofu la gën a grave. Waaye dinañ ànd ak ñii nga xamante ne ñoom la fi Yàlla teg, te ñu ñaan Yàlla, Yàlla teg li ñuy wut seen loxo, ñu ànd ak ñoom soppi xar kanam Kër Massar. Wax dëgg Yàlla, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Monsieur le maire, teg naa ñii sa loxo, ñii sa njaboot, bokk ci sa njaboot, ñu àndandoo wuti defar Kër Massar.
Di jiital nuyoo bi imam yi fi nekk ak chef de quartier yi fi nekk, di leen nuyu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may jàmm fa ñu nekk. Di nuyu la jeunesse de la zone de recasement, di nuyu les femmes, di nuyu les sages, di nuyu la délégation aussi bi ma àndal, muy délégation Benno Bokk Yaakaar, suñu mama Ayta jiite ko. Di nuyu suma délégation bi nga xamante ne aussi mama Aïda Si Ñaa moo ko jiite. Di nuyu Baye Mbaye mi waral tey bés bi. Di sant bu baax a baax a baax a baax la coordinatrice madame Diallo mi nga xamante ne tey bu liy taxawee, Yàlla ak moom, moom moo tax, parce que moom moo ma booleeg ku ñuy wax Baye Mbaye ba bés bi tey mën a am, ba tey suñuy ñëw fii zone de recasement mu mën a nekk une réalité. Di wax ne déglu naa bu baax avec intérêt li nga xamante ne moom laa fi dégg comme ay doléance ak nit ñu fi jël kàddu, di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Di dalal xelu la jeunesse, di dalal xelu seen mouvement bi, di leen wax ne fi ngeen teg seen tànk foofu la, parce que xale mooy dooni mag ëllëg, parce que xale moom mooy diriger tey ëllëg suñu réew. Donc xale moom mooy màgg, moo tax xale dafa war a jël ay initiative, dafa war a jël responsabilité am, xam lu muy tekki, xam fan lay teg tànkam. Donc ñu ngi leen ci remercier bu baax, di leen remercier aussi le fait que ngeen porter seen choix envers ma modeste personne bi nga xamante ne peut-être bi ñu xamante yàggul, waaye ci seeni wax wax ngeen ne yàgg ngeen di dégg suñu ay réalisation fii ci Kër Massar. Di leen wax ne suñu réalisation yooyu ñu nekkoon di ko def démb ak bërki démb, tey la wàlla gën a aay. Incha Allahu rabbi, am nañu des projets par rapport ak seen ay doléances, muy wàllu inondation yi, wàllu sécurité bi, wàllu éclairage public, wàllu santé, parce que Kër Massar boo xoolee benn feebar la, te feebar bi ñëpp a ko bokk, muy problème mu inondation, problème sécurité, problème santé, problème éducation ak problème mu emploi des jeunes. Donc loolu mooy problème mu Kër Massar. Te Yàlla incha Allah mën nañu dimbali ba suñ jëlee la mairie de Kër Massar Nord, problème yooyu yëpp mën a saafarawu incha Allah ci suñuy loxo. Parce que ci wàllu sécurité bi ngeen di jooy fii, comme ni ko Abdou Ndoye waxee, commissariat de police bi nga xamante ne moom moo nekk seen côté, ñu war ko inaugurer incha Allah, Yàlla na doon ci suñu magistère ñu inauguré ko, def ci luñ ci war a def ba nga xamante ne tey zone de recasement du ñu am problème mu sécurité, insécurité. Am nañu aussi mbébét pour suñu rakk yi, yéen jeunes yi nga xamante ne yéen a nekk fii ci gox bi, ñi nga xamante ne liggéeyuñu, defuñu dara lu dul xëy toog, ñu am ci yéen yaakaar pour suñu jotee tey mairie bi, ñu def une police communale boo xam ne dinañ jël les jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk fii liggéeyuñu, former leen par l'intermédiaire de la police ak de la gendarmerie, ñu nekk fii ci Kër Massar, ci quartier bu nekk ñu jël fa ay nit former leen pour ñuy jël sécurité dëkk bi. Comme ça suñu yaay yi ak suñu doom yi di mën a génn heure bu leen neex. Di leen promettre aussi poste de santé digne de ce nom, incha Allahu rabbi, suñu Yàlla mayee ndam dinañ fi def poste de santé boo xam ne digne de ce nom, comme ça li ngeen di jooy mu bañ a amati incha Allahu rabbi. Donc di wax aussi problème mu l'emploi des jeunes. Xam nga ak la mairie avec ses collaborateurs dinañ mën a employer des jeunes un peu partout dans le Sénégal. Man ndegam man li ma nekkagul maire, jël naa plus de 45 jeunes dugal leen ci ay entreprise ñuy liggéey te nekkuma maire. Kon su ma nekkee maire kon waxi noppi la. Problème mu inondation yi ngeen di wax mooy li Abdou Ndoye waxoon léegi, problème canalisation yi nga xamante ne ñi ngi koy def mu war a wër Kër Massar yépp. Ci loolu lañu war a taxaw mu gaaw ba egg ci zone de recasement, nga xam ne fépp fi doon taa dootu mën a taa parce que canalisation bi egg na. Te xam naa ne incha Allahu rabbi ci tranche yi nga xamante ne yii di ñëw ci ngeen di bokk incha Allahu rabbi, parce que suñ ñu nekkee ci commune bi am ngeen ay représentants yoo xam ne di ngeen fa nekk, dinañ fa nekk ak ñun. Lépp lu gox bi tey di jooy ñoom dinañ ko jooy, te lépp li nga xamante ne mooy seen cër ci loolu dinañ leen ko defal ba mat sëkk.
Wax yi ñuy wax nag du waxu politicien, parce que comme ni ko gars yi waxee, nee nañu politique bi dafa xaw a salté, parce que politicien bu nekk jaar na fi. Mais ñun lu ñuy wax dañ koy seedal suñu borom. Suñu narta def dara duñ ko wax, mais aussi dañuy sant Yàlla ba lépp lu ñu xës ba génne suñu làmmiñ rek, suñu borom dinañu jox kattan ba ñu réaliser ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ñuy ñaan suñu borom li mu ñu daan may mu continuer duñu ko may ba liñ leen wax fii tey ci zone de recasement, bu soobee Yàlla suñu falee dinañ ko mën a réaliser comme yéen ni ngeen ko bëggee. Di wax jeunesse bi, il faut pas que ñu toog, il faut pas que ñu baisser les bras, il faut que ñu ñëw rapprocher ñu, ñuy diisoo, di waxtaan, di échangeante ay xalaat, parce que xeebuñu xalaatu kenn. Seeni xalaat duñ ko xeeb, parce que puso xale mun na ko for comme mag mun na ko for. Donc xeebuñu kenn, ñi ngi ñaan képp koo xam ne tey war nga mën a ñëw joxe sa contribution ci liggéey bi, nga ñëw def ko te Yàlla tax pour le développement de Kër Massar. Di ñëw ci les femmes ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii zone de recasement. Tey dañ leen indaale woon benn sërica, muy les caisses yi nga xamante ne pour keesu trois caabi yi la. Dinañ leen ko jox léegi nii incha Allah, pour que ngeen ci dimbali ko en attendant incha Allah ñu jël mairie bi, xool yeneen ndimbal yoo xam ne war na fi mën a ñëw pour les femmes, muy les formations ak les autres financements incha Allahu rabbi. Donc di remercier aussi suñu responsable ñoom Ndey Diop, ñi nga xam ne ñoo nekk suufu montagne ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Kumba, ñu ngi leen di remercier bu baax ci seen liggéey bi ñuy liggéey, parce que cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ, parce que yéen li ngeen di liggéey man maa ngi ciy gis sama bopp, maa ngi am les échos un peu partout, muy fii zone de recasement, muy suuf montagne, lépp loo leen fa def ci suba ba ngoon dinaa ci am écho, te vraiment maa ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ngeen am kattan boo leen continuer liggéey bi ngeen di liggéey, parce que actuellement ci loolu lañ gën a soxla, parce que fii ak 2 mois actuellement ci la élection locale yi di jot, mooy le 23 janvier. Donc dara desatu fi, mois de décembre mi ngi waaj a ñëw. Donc di continuer proximité yi, di continuer gisee mbootaay yi, di continuer waxtaan ak jeunes yi ak les sages pour que ñu jàpp ci combat bi, ñëw jàppale ñu, ñu dem conquérir la mairie de Kër Massar Nord. Donc du ma def lu dul jox Père Mangone mu présenter leen les femmes, kees bi nan lay demee ak naka ngeen ko war a jëfandikoo. Jërëjëf.
Ah, ñu tàccu monsieur le maire. Yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi quartier bi, le maire nee na may na leen keesu mbootaay, keesu ñetti caabi yi, Père Mangone moo leen koy jox. Mu ngi nii taxaw. Kees bi nag daa bëri ay njambaan. Jóg leen tàcc ko waay. Cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Kees gaa ngi, nañ ko teg ci kaw taabal ji mu fës. Kees gi daa war a fës. Ana Baye Mbaye? Baye Mbaye, femme yaa ngi nii, ñëwal, ñëwal Adja. Cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Père Mangone, kaddu gaa ngi.
Waaye madame Diallo it bu mu jàppee wala ne jàpp naa. Kon ñu ngi gërëm waa Benno Bokk Yaakaar yëpp, di leen ziyaara bu baax, di wax ni ki leen yeewi dëgg Yàlla naw nañu ko, ndax mënoon na ko bañ a def. Waaye ñuy wax ci affaire kees bi rek, kees bi kees bu ñetti caabi la, léegi ñëpp miin nañ ko sax nag, waaye du tee ñu expliquer, ndax ñun ni ñu bëggee ak ni jigéen ñi defee mën na bañ a nekk benn. Ñun mën nañu digle nii jigéen ñi def lu gën a baax li ñu yaakaar ñun. Donc ñetti caabi lay am.
Kees bi fay fanaan, caabi doo fanaan. Benn caabi bu nekk kenn da ko yor, ñoo xam ne bokkuñu kër. Yéenay tànn altine ba dimanche ban jour moo leen arrangé ngeen ñëw. Auparavant dañuy jaay carnet yi, dañu koy jaay 100 personnes, 1000 francs, 1000 francs, muy 100 000. Ñu def ko ci kees bi, moom mu teg ci 50 000, muy 150 000. Ngeen def ko ci kees bi di ko rouler. Jigéen ñi ñooy cotiser li genre carnet caisse d'épargne la. Madame Diallo, yaa ma gën a xam si yooyu ngay liggéey. Bu ko defee da ngeen di commencé 100 ba 500, waaye comme dafa tardé, dafa leen 500, ndax bu ñu nee bu ñu wooree ba wori dañ koy toj. Ku def 100 ba moytuwul, buñ ko tojee 2000 ngay am wala 3000, te loolu moom baaxul. Bu ku nekk defee 500 nag, bu ñu ko tojee ngeen di ko lebalante seen biir, wala jënd seen omo, wala jënd seen ravitaillement di ko jaay, lebalante seen biir, di ko delloo si muy am intérêt. Bu ñu wooree ba wooree rek bañ naan tabaski baa ngi ñëw, bu ngeen ko tojee kenn ku nekk gis boppam. Donc Yàlla na ko Yàlla barkeel, te gëm naa dina ko barkeel, ndax xaalis bi si nekk xaalis bu lew la. Xaalis bu ama topp koo multiplier bu renee ba déwén di nga xam lépp dëgg la. Kon Yàlla na leen jig. Kees yi ñu toj yëpp daaw bi si gën a tuuti ay 4 millions 700, am na ba 8 millions, 8 millions 500. Ñoom la yaa ñun loolu la ñu am ak ñoom Matimaane. Waaye bu ngeen góorgóorloo, bay mbay ñu ngi koy teg sa loxo, nga seet ñi ko yeeyoo nga jox leen ko, ndax itam ànd day wóor. Ànd war a tegu si dafa am war a am cëslaay. Cëslaay nag mooy bañ a worante, ànd ànd gor, ànd ànd nawle. Madame Diallo, ku mu àndal nawle la ànd ak yow. Man xam naa ko bu wér, wax naa leen ko, wax naa leen ko fële. Liggéey naa ak moom boobu jamono ndawal buur laa, mais yërëm ko moo tax dama daan wàcc guddi, taal sama oto dem di ko bindal si biir Kër Masaar yi ndax jàmbaarteem. Kon nag bu àndee ku tedd kii ngeen jaxasoo nekk benn, incha Allah fi ngeen yóbbu di ngeen fa dem. Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla leen fa Yàlla yóbbu. Suñu fa demee te mu jig leen, jig ñëpp. Abdou Ndoye, encore une fois, ba tey rek la woon la ma waxoon laay waxaat, kontaan nañ si yow trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sans carnet jëlal président, jëlal.
Jërëjëf.
Jëlal.